Dal leen ak jàmm. Seen hebdomadaire ba di syndicalisme dikk na naka dikkaat ak leneen naka ci wàllum xibaar. Bokk na ci électricité bi nga xamante ci jamono ji moo ngi ci bor woo xamante ni moo ngi toll rek ci 137 milliards. Ubbil yéenekaay bi nee na syndicat des cadres de la Senelec ñoo ngay alerté, maanaam di dànkaafu ak artu rek ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi Sénégal naka gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngay dénoncé di ñaawloo ka naqaru nekk ñi nga xamante ni si duñu fay courant. Bokk na ci nag ay entreprise yu mag yoo xamante ni si la ñu yoreel bor Senelec naka diis na lool, ba tax naka kenn waxut ci kenn yaayu ci. Moo tax nag yéenekaay bi ne boo moytuwul Senelec boobee mun na dunde ay jafe-jafe. Yéenekaay bi dikkaat na ci leneen te moo di réseaux sociaux ci jamono ji nag daanaka booy xool ab xal la woo xamante ni ñu bëgg ñu ngi fay jaaree rek di siw, waaye itam di ami koppar, ndax ci jamono ji phénomène la boo xamante ni jël nañ ko. Yéenekaay bi xëy nag ubbi ci ab xët wu yaatoo yaatu wax ci tàggat yaram ak qualification Lions yi nag foofee ca CHAN 2023. Jàpp leen consécration boobee nag 11 at gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi toog naka mënuñoo dem qualifié ci CHAN boobee. Loolee moom dal dinaa dàkk gannaaw bi ñu dóoree Guinée ñaari yoon naka aller ak retour naka Sénégal moomee naka jéenaa qualifié ca CHAN boobee naka. Wax ci leneen te moo di acte revendication. Jàpp leen naka wàccaayu màggal gi boo moytu nag daanu dugg màggal gu metti ndax ñàkkum ndox, ndax ñi nga xamante ni ñoo di prestataires yi faree ci hydraulique boobu ñoom annoncé nañ ab grève boo xamante ni si 15 ci weeru septembre bii lañ ko dëgmal nag, te mooy bésu màggal googu. Leneen loo xamante ni itam yéenekaay bi xëy na ko waxtaane moo di syndicat bu yees bi nga xamante ni moo juddee foofee ca RTS. Jàppale na SYNPAP boobee naka daal dinaa jotee ab récépissé boo xamante ni si officiel na fi mu ne nii nag. RTS amaan na beneen syndicat boo xamante ni la ko tax a jóg rek moo di rek fexe rek ba wax ci àq ak yelleefu liggéeykat bi. Loolee jëmmal nañ ko ca RTS. Leneen li jëm nag moo di taw yu metti wàcc ci diwaanu Ndakaaru ci jamono ji nag Dakar moo ngi tëmb nag. Yéenekaay bi xëy na see fësal lu baree bari ci ay jafe-jafe. Kon nag mbokk yi, seen syndicalisme baa ngoo ko disponible ci mboolem distributeur. Gaaw leen fàgg ko ngir jànge fa ay xibaar yu neex a neex.